Cheikh Moustapha santal dayab cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha. Cheikh Moustapha santal dayob cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha. Tëddal nang nelaw yaa Moustapha, ñépp mokk nañ, amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Moustapha. Tëddal nang nelaw yaa Moustapha, ñépp mokk nañ, amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Moustapha. Wala yaara yung may yaay borom xaas ni Moustapha. Muhammadu Abdallahi ax nii bi Moustapha. Ña daa xiiru ak ñay mat seen gëñ ya foq nañ, sa bawkat yi seen gémmiñ yi saañ nañ ko Moustapha. Ña daa jabar ak ña daa xaatim ak ña daa luxus, yalax nañu seen xam-xam ya far toppi Moustapha. Sigil te weytoo madru.
Ci njiital Serigne Cheikh Mbacke Madina Ibnu Serigne Mbacke Madina mu am Madina, xalifatu Cheikh Mouhamadul Moustapha, di kilifa Daarul Xuddus. Ci la nuyu ku fi teew, di leen ziyaara, di leen sargal, di leen ndokkeel. Loolu yi nag dañ koo boole teg ko ci loxol sunu sëriñ bii di sunu sang, di jëwriñi kër gi, di sëriñ Cheikh Gaynde moom sëñ Mbacke Madina, di rekki sëriñ Cheikh ju ne rëkk ci gannaawam te du ko rëkk ni ko wolof di waxee. Est-ce que wax ku rafet aw taxaw aw doxin fokk nu wax ko. Nit dañ koy waxu santam, moom mii noonu la sant, di ko doy sëñ Cheikh Mbacke Madina, moom it di ko doyloo sëñ Cheikh Mbacke Madina. Nu yaakaar ko loolu nit ko yaakaaree, ndax waa kër sëñ Mbacke Madina benn tib la, benn jëmm la, amul waroo. Boo gisee sëriñ Cheikh Madina, gis nga sëñ Moustapha Madina. Waaye loolu koy waa Daaru Xudus gépp ah, waaye daa mel ne yoonu murid bépp de, waa kër sëñ Tuubaa gépp de. Kon nag sang bi Ahbabul Moustapha moo teew fii. Mbooloo mi am na ñu ñëwagut, am na ñoo xam ne ba léegi yëgseeguñ. Li ëpp ci mbooloo mi yëgseeguñ ngir tàmma tardé heure. Waaye sëñ bi teewul fépp fees dell. Ngir lan? Ngir sopp Cheikh Moustapha Mbacké. Yaram ñii fi teew wax nañ ne Cheikh Moustapha lañ sopp, dañoo sopp Cheikh Moustapha, dañoo bëgg Cheikh Moustapha. Ñii Cheikh Moustapha leen moom, moom seeni baay, moom seeni maam ak seeni baay. Ñi ci des di wëllëre Cheikh Moustapha, di ay soppeem. Waa kër sëñ Touba yépp fi teew, la ko dara ca kër Cheikh Mouhamadul Fadil, rakkam ja, xaritam ba, soppeem ba, seexam ba, ba ci waa kër Cheikh Mourtada, kër yépp teew nañ fi. Soxna Fatija, soxna Fatija Mbakke, ba ci kër soxna Maymunatu, ñëpp a teew. Jotaay bii Mbakke, la ko dale ca sëñ Mor Anta Sali këram ba ci kër Cheikh Massamba, ñëpp a teew. La ko dale ca Cheikh Adama Guèye ba ci Cheikh Issa Dieng, ba ca Cheikh Issa Dieng, ba ci kër Cheikh Madiba Silla. Cheikh Madiba Silla sabaxal kibaara maha sixaara fa huwa laa yubaara. Teew nañ, teew nañ teewaay wu rëy, wu rafet, wu ràññiku Mbàkke, ngir bëgg Cheikh Moustapha rek. Mënuñ koo muñ, ma seeni dënd mënta muñ, seeni pooj mënta muñ peccum tagg Cheikh Moustapha. Te bis bii bisu kañ Cheikh Moustapha la, bisu bàkk Cheikh Moustapha la, bisu béggee Cheikh Moustapha la. Ñiy béggee Cheikh Moustapha ñëpp teew nañ. Bis bii la gën a jamono, bis bii moo nu may Cheikh Moustapha. Bu du woon moom duñ ko am, bu du woon du ngeen am.
Bis bii kon màggal ko war nanu. Bis bii di yow ma Asura, ci la sëñ Touba gis pàkku Touba. Bu dul woon a bis bii li ci xew Touba du am. Kon yaar yooyu la ñuy màggal. Gis sëñ Touba wax ne yow ma Asura ay yow mii, nee na Asura sama bisa. Dellu wax ne yow ma Asura aliya, Asura maa ko moom. Lii de kin yaakaar moo ko wax. Ay waxam nag waruñu koo sabental. Kon mbooloo mi sabente luñ waxi sëñ Touba, ñu ngi koy màggal di ko bégge Seex Mustafa al Karim. Moo andi raay bi, moo fi def jumaa ji, moo andi Seex Bamba ci biir, mooy waa ji. Dañ koo war a yëg, war koo xam, war koo dund, war koo jiital ci lépp, ndax moo jiitu. Bu leen diir mbagg awlaadu Bamba yaa naas, ku Seex Bamba di bàyyam bu leen ko def maas. Jëkkeel Ahmaduna al Mustafa karib taaw, ba ngeen xam ne jiw ren wi ngeen bayoon daaw. Kon jëkkeel Ahmaduna al Mustafa marib taaw moo fi ne ba abadan. Noo ngi nii ci séesam bi, mbaaram mii nga xam ne yonente bee ko moom. Ëllëg ku dekki nar a tàbbi àjjana, fii ngay dekkee yow li baalu xam di fi lan toog di bakk Seex Moustapha, di ko kañ, di ko bége, di ko bànneexoo. Moom rek la na moomunu keneen. Kon Mbàkke ñi fi teew, waa kër Seex Madiba laa ciy jiital. Sabaxal kibaara maha sixaara fa wala yu baara. Moom day sëñ Moussa Ka mi seede waa yoonu murit nee ñu Seex Madiba bu mujjoon a ñëwit jiitu na ña fi jëkkoon a ñëw. Sabaxa raw na alkibaara mag ña maxa sixaari ànd ak ndaw ñi foofu moom laa yu baara nee na amul moroom, waaye wone nañ ko tey. Waa kër Seex Madiba wone nañ ne amuñu moroom. Kon bi ñu teewee ñoom, diiwaanul muridina teew na fi, ittihaadu atbaayil xadim ak ahibaayil xadim, islaahu daarayni, diiwaanul muridina ak Munawwir sudur ko sëñ dan mañ maxu nuurani, mawaaridul asfiyayi saalikiina ahlu siqi fil mahabbati al muhsinuuna ak muhsinaat, muxlisuuna ak muxlisaat, taawun fi sabilillahi abnaau suyuq, ahibaay Seex Asan, seexi sëñ Tuubaa yi, sëti Seex Moustapha yu jigéen yi, asbaat yi, waa ko soxna Mariyamu Mbàkke, waa ko soxna Mariyamu mi taawu Seex Moustapha, soxna Daba Fall Mariyamu ak waa kër ga ñañ tudde soxna Mariyamu ak ña fa yaroo, ku mel ne soxna Daba Mbàkke moom sëñ Abdou Xëri, soxna Daba Mbay, soxna Ummi wala soxna Mariyamu sëñ Abdou Xëri ak soxna Mariyamu sëñ Mbay Longoor. Keroog ba ñu réunion ñoom teew nañ fa, ñu réunion bu xumb, ñu teral ña fa nekk ñëpp bëgg Seex Moustapha. Waa ko soxna Xadi Fatma teew nañu, soxna Ndey Mbàkke Gaynde Fatma, sëñ Muudu Xabbaan moom sëñ Njeñ Saam, sëñ waa kër soxna Faati Xariloo, waa kër soxna Xariloo ren moom dañoo jógaat njëg mu yees, ñoom ñëpp a ñëw def macha allah. Waa kër soxna Faati Xariloo, soxna Bintu Jóob, soxna Maam Faati Jabaara, soxna Sëriñ Mbàkke Faati, Sëriñ Mbàkke Faati Xariloo, waa kër soxna Umi moom soxna Xariloo, sëñ Murtala Fall ak soxna Ndey Mbàkke, waa kër soxna Amin Naata Mbàkke Xariloo, sëñ Ahmad Ndiaye ak sëñ Abdou Aziz Kanji ak soxna Naata Silla. Soxna Naata Silla danaa ci ñëwaat, jàmbaar ordre général, jërëjëf. Waa kër soxna Musli moom Cheikh Moustapha, soxna Musli Xariloo, soxna Bintu Fall ak sëñ Baara Fall ak waa daara ji yëpp ña fa yaroo. Waa kër soxna Maam Boussa Mbàkke Bawol, Baay Paal Jóob ak waa kër sëñ Feex Fatako yëpp. Waa kër soxna Faati Mbàkke Bintu Moustapha ca Thiès, sëñ Seex Surang, sëñ Fallu Galas Jóob, taxawaay yu rëy lañ def. Soxna Daba Kan, soxna Ndey Fall, waa kër soxna Maymunatu Mbàkke bintu Cheikh Moustapha, soxna maam Ami Géey May, moom nag mooy njiit li. Liggéey bii nga gis yëpp Mbàkke, soxna maam Ami Géey moo ko jiite, moo ko defar, moo ko yéwénal, moo wuutu sëti Cheikh Moussa yëpp ci terrain bi, ànd ak maam Coro ak Daba Jóob ak ñañ ko àndal. Fépp ñu fi def réunion ñu ànd ci, na ko soxna May daan defee, di ànd ak noonu ci réunion yi, di dem ci kër yi donga yi ak kër yi mbokkam yi. Noonu la ko soxna maam Ami Gueye defee ak ñi mu àndal. Noo ngi koy seere, di la ko seereel Mbàkke.
Waaye ñi mu àndal soxna Daba Diop, soxna Maguette Kane, soxna Mbène Fall, soxna Awa Samb, soxna Nogoy Samb wala soxna Nogoy Diop Sanjiri, waa Matlabu Chifa yi bu ko soxna May, soxna Awa Samb, ba ci soxna Faati Samb yaay sëñ Moussa Bassirou Lo. Léegi la fi sëñ Moussa Bassirou Lo yónnee enveloppe bu mag ni soxna Faati Samb moo ko liggéey ci liggéey bi di Ahbabul Moustapha. Ba mu sosoo ba léegi mosu koo ñàkk di def. Cheikh Moussa Bassirou Lo yàlla ko yàlla may wér, yàlla na wér lool ba dellu ci tool bi de di ko defee nam ko bëggee. Barkeb sëñ Touba. Sëñ Njëmb Siise, sëñ Seexuna Siise, sëñ Muudu Siise seen taaw, sëñ Moustapha Siise ak sëñ Seexuna léegi lañ egsi, indi nañ seen liggéey nañ ko daan indee saa su ne, kenn du leen man te kenn du leen fi jëkk. Soxna say Siise moo ko tàmbali woon, ànd ko waa kër sëñ Njëmb Siise ñëpp mosuñoo manqué bis bii ak seen addiya. Waa kër soxna Faati Gueye Ndiaye, soxna Oumy Cissé ak waa kër ga yëpp, waa kër sëñ Muudu Awa Cissé àndandoo na ñëw boole ko joxe seen da enveloppe addiya ji ak enveloppe bu daaray kaamil, musuñ koo ñàkk a def. Nu ngi ñaanal soxna Faati Gueye Ndiaye suñu borom dolli koy leer ak sëñ Jëmb Cissé moom yi. Kër sëñ Bay Longoor gii nga xam ne daayira bi fa la juddoo, ba mu juddoo le 4 juin 1988 ca lañ sos daayira bi. Sëñ Aliou Mbàkke ne ma andi ko fii ci bayti, jox ma fi ak kees, def fa lal bu yees ak yeesal ko ba mu yees, mu ne ma kees gi jël ko ngeen def ko siège socialu daayira bi, ngeen di dundal kër gi. Loolu moo nu indi fii ci Daaru Xudóos, waaye kër sëñ Bay Longoor la sosoo. Mu ne ma ngeen fii réunion di fi jàng xasida di dundal kër gi, loolu moo nu fi indi, ndax maa nga Daaru Nayim. Kon nag dee leen fi toog di dundal kër gi. 88 boobee ba léegi liggéey bi mësta laa suuf. Kon waa kër sëñ Mbay Longoor ñoo ñuy ànd nañoo ak waa kër sëñ ma Xujja Mbay Longoor ak waa kër sëñ Mor Maane Mbay Longoor ak waa kër sëñ Madou Maxtaar Mbay ak waa Mafaatihul Bisri teew nañ. Muhsinaat yi tamit bayti, soxna Alima Ndiaye, soxna Kumba Ndiaye, dimanche yu jot soxna yi dem a dem ba mënatuñ lu bari, dañuy ñëw fii di yeggalee seenu liggéey ci sëñ Touba ci tame kër gi di ko bale ba mu set wicc. Ñooñuy teew nañ, teewal nañ. Yaayi Seex Moustapha yi ñoom it dañoo booloo doon benn di menace néeg yi, dara du fi tax, teew nañ, teewal nañ. Waa kër sëñ Sidi Gueye moom sëñ Seex Umul Njaay, taaw ba di sëñ Baara Gueye, ànd naag sëñ Seex mu ndaw, ànd ak seen taalibe ya yépp teew nañ, teewal. Sëñ Seex Umul moo leen soññi, moo tax ñu teew, teewal loolu ñu teewal. Waa kër sëñ Ousmane Ndiaye, soxna Ami Sourang soññi na waa kër sëñ Ousmane Ndiaye di soxna sëñ Seex Ndiaye chef de village, ñoom it teew nañ, teewal nañ. Marché Mubaraka, sëñ Moustapha Dangoura ak Moustapha Ngiraan. Marché Maam Jaara, sëñ Moustapha Gaye, sëñ Ndiasse Diop, soxna Ngis Sow, soxna Fama Diop, Abibu Ndiaye ak Fama Diop. Waa marché Maam Amintalo, sëñ Moussa Gaye, soxna Cele Bey. Waa kër Alaaji Buya Amar, waa kër Alaaji Buya Amar dañu dajale lu mat 40 million su màggalu Daaru Xudoos jógee. Kër sëñ kër Seex Moustapha gu ne ñu dugg fa jébbali fa seeni addiya. Daaray kaamil yi danañ ci def at mu jot ñu def ci seen wàll. Foofu kër Seex Moustapha ne danañ fa dugg tàbbal fa seen addiya ci màggal gi nu jëm, fokk ñu tudd leen. Waa kër Baay Baar Amar, waa kër sëñ Moussa Ndiaye ngeen tunu, sëñ Moussa Ndiaye xalifa ba ñëw na andi enveloppe am. Waa kër sëñ Madiba Silla, sëñ Aliou, sëñ Bas Silla, sëñ Seex ak sëñ Aliou ak sëñ Abdou seen kilifa teew nañ. Waa kër sëñ Mbay Jaw, waa kër sëñ Maxtaar Diop Cëmp, waa kër sëñ Mademba Touré, waa kër sëñ Mañang, waa kër sëñ Moustapha Gaye, sëñ Moustapha Guèye, sëñ Xaadim xalifaam mbub mi ma naroon a indi fii moo ma ko jox, ñaw ba àggut, waaye jox na ma mbub mu mel nii ne ma nanga ko ansura, nanga ko foog siyaare bi. Tubaarkàlla.
Waa kër sëñ Touré ndogal, sëñ Ahmad Daam Touré ak a bëgg Cheikh Moustapha. Waa kër sëñ Cheikh Fall Xattaaba, waa kër sëñ Cheikh Fall Xattaaba. Soxna Xadi Fall Xattaaba ak a bëgg Cheikh Moustapha. Kuréelu ahlul Xadim, muy ñi nga xam ne ñoo ne ci kër gi di toppatoo guddi ajjuma yi, sëñ Mbàkke Lo jiite leen, teew nañ. Kuréelu fédération Cheikh Moustapha, Ansaaru Diin bu Italie, Ansaaru Diin bu Italie, fédération Ansaaru Diin, daaray kaamil ji ñoo ci man. Benn daayira diaspora wala bu réew mi bu leen ci man amut, danaa leen tudd, waa fédération Espagne. Naka noonu waa daayira diaspora bu Italie, Daaru Xudoos diaspora bee, Alaaji Abdou Diop moo ko jiite ak Ablaye Diop. Bii Ahmadou Dieng Tindo di moo ko jiite ak Ahmad Dieng ak Ahmadou Mbaye moom Mbaaw. Kon loolu moo doonoon présentation bi. Di sant waa kër Maodo Diop, teew nañ, géwélu Cheikh Moustapha, waa daara ja teew nañ. Di sant nag Jant bi FM, Bawal FM ak daayira yëpp, noo ngi leen di sant. Waaw, sëñ Moussa Gaye, waa kër soxna Aminta Lo, marché ma Aminta Lo, jërë ngeen jëf. Kon noo ngi sant presse bépp, di xamal sëñ bi nag ne ko sëñ Muntaxa mii sëñ Touba moo jiite daayira bi. Dañ doon toog di réunion ci bayti bis, sama téléphone sonné, ma wuyu. Sëñ Seexuna Silla ne ma sëñ Muntaxa moo la soxla ci téléphone bi. Ma wuyu ko, mu ne ma sëñ Longoor, sëñ Bay Longoor, sëñ Babacar, daayira boobu di Ahbabul Moustapha dama cee bokk, dama bëgg ngeen bind ma ci carte bi ak reçu bi, danga ma ko indil ak luñ ci santaane ma def ko. Sëñ Touba Cheikh Mountakha daal ñu yéenoo million ñu def ko ci daaray kaamil ji. Man ci sama bopp nag, ah, dóor na ma yar boo xam ne day daf ma koo soññee, waaye damaa far daanu de. Yàlla ma Yàlla may kattan bu mu jógaate ba mën a liggéeyal Cheikh Moustapha mi tax mu teral ma. Teral na ma lool moom Cheikh Mountakha, lu ne defal na ma ko, billaahi defal na ma lu ma jomb ngir Cheikh Moustapha. Maa ngi la koy seedeel Mbàkke. Kàddu yi daal lañ la doon jébbal, di ñaanit mu di wóor ne nu sëñ Cheikh Mbàkke Madina mi ngi ci dégg na ci noppam yoo xëy ndax yoo am noppam. Kon noo ngi santaat di feddliwaat ak di soññeewaat ci bis bi. Am na lu ci ne, xam naa li ci ne bis bi, xam naa li ci ne. Sëñ Tuubaa nee na yow ma xaasura ay yow mii, yow ma xaasura ay yow mii, yow ma xaasura aliya. Kër gi it ku ne xam na ne jàkka ji fi la sëñ yonent bi gane si sëñ Tuubaa ba indil ko sërite bu rëy ba muy alxutbaaniyatu. Fi la ko rànge alxutbaaniyatu sa jàkkay baay ji mu tabax. Fi la yonent bi rànge sëñ Tuubaa alxutbaaniyatu ak yeneeni bóot. Fi la ko sëñ Tuubaa yóbbantee ca boroomam yoonu géej gi ci jàkka ji. Kon xanaa mooy Tuubaa, waaye xanaa jàkka ji mooy yoon wi. Jàkka yi Xudduus, masjidul Xudduus ji fii la xewee. Mbaar mii yonente bee ko moom, ku fi tàbb rek soppe Seydina Muhammad nga. Néeg bee mooy baytul xadim, 40 gaali sëñ Tuubaa ak ñeent fees dell ak ay bagaasam ñoo fa ne. Néeg ba ca wet ga mooy baytul Qur'aan, bis set ñu wàcce fa ñeenti kaamil. Loolu mooy kër gi: baytullaahi, baytu rasuulillaahi, baytul Qur'aan, baytul xadim, mooy ñeenti kene yu téye Daaru Xuddoos. Fii mooy kër gu sell gi, mooy kër gi nga xam ne sëñ Tuubaa nee na daaru qudduusi li rabbil aalamiina mursil ahmada, ne sama kër yooyu Yàllaa ko moom ka yónni Muhammad, te sama kër yooyu yow Yàlla ku ma fay liggéeyal di ma fa tabaxal na nga ko jox yiw woo xam ne Ku deful ne moom na ko ñee. Bari na ñu ma ñee de, bari na ñu ma ñee de. Sëñ Tuubaa ko bind, nee na Daaru Xuddoos ku mu fiy jéem a dégal taqale ay mool di jéem a tabax, yow sëñ Tuubaa nag ma ko fayal yee woo xam ne ku deful ne moom dana ko ca ñee. Wajjisihim wajjisi anni xaadimiha bil binaa'i wa naqlil amtiati xayran yaxbituhum bihi xayruhum. Yiw woo xam ne ku dul ñoom dana leen ca ñee. Sëñ Tuubaa ko bind. Kon nag noo ngi sant ku fi teew, di tuubaat, di jéggluwaat ak santaat sëriñ bi, di xam ne sunu àdduna jëpp jébbal nañ ko Cheikh Moustapha, sunu xol yi jébbal nañ ko ko. Noo ngi yeesalaat sunu taalibe ak sunu njébbal ci sëriñ Cheikh Mbacke Madina. Lum nu digal nu def ko, lum nu tere nu bàyyi ko. Na sunu maam yi ànde woon ak sëñ Touba, sunu baay yi ànde woon ko ak Cheikh Moustapha ak i doomam, noonu lan fas yéenee gën a feddali, gën koo dëgëral, ànd koog yéen ne ci seen gannaaw. Di xeeb lii lool, di ñaan ngeen may nu kattan ak doole jun leen liggéeyale. Suñ sañoon liggéeyal leen, liggéeyal guñ leen, dañ door a tàmbali. Ren lañ tàmbali daayira bi, liggéey danoo bëgg a tàmbaliwaat liggéeyal leen. Kon loolu moo doonoon. Kon jotaay baa ngoog, ziyaaratu ahbaabil Mustafa yawmu asura fii liwaali hamdi Daaru Xudus. Sëñ Cheikh Mbacke Gaynde, yàlla nga fi yàgg te wér. Noo ngi ñaan ku fi toog bi nu seedee ne yàlla mooy sunu borom, yonent bee sunu yonent, alxuraan ay sunu téere, lislaam mooy suñu diine, sëñ Tuubaa mooy sunu sëriñ, Cheikh Moustapha mooy sunu soppe. Maa ngi ñaan ku ne jàng ñetti salaatu ala nabi, wax ne yow yàlla sunu borom, noo ngi ñaan nga yàggalal nu fi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, noo ngi ñaan nga yàggalal nu fi Serigne Cheikh Mbacke Madina ak ku topp seen gannaaw. Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, rahman iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Yàlla lii def nañ ko addiya di ci tawassulu ci daraja yonent bi sëñ Tuubaa Cheikh Moustapha, nga gën fee yàggal sëñ Muntaxa mii te gën fee yàggal sëñ Cheikh Mbacke Madina mii ak rakkam yii, faj aajo yi, dolli xéewal yi. Sëriñ bi nit ñi wopp nañ, nañu wér. Wopp yi bari na lool, tànk yi, bët yi. Noo ngi tawassulu ci jotaay bii nga xam ne wóoroonu yonente bee ngi fi, sëñ Tuubaa ngi fi, Cheikh Moustapha ngi fi, na ñëpp wér, na wér gi dolliku, na xéewal yi dolliku, sutura si dolliku, teraanga ji dolliku, na xaalis bi bari, tañ ba may tañ bañ a bew. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ngi feddali sunu cofeel googu ñu am ci Cheikh Moustapha, ndax biñ koy sos ci nekkuk Sëriñ Aliou Mbacké, ca ña ko taxawaloon ca lan bokk, man Sëriñ Mbay, Sëriñ Moustapha Bachirou Lo, Sëriñ Sawru Mbay, ca nekkuk sëñ Aliou Mbacké. Li waraloon it ñu taxawal ko lépp mooy dàkk bëgg-bëggu Cheikh Moustapha, jële ko ca lanu gënoon a soññ nag, ñoo ngi ko jële ci sëriñ Ibrahima Afsatu lam na waxoon man sëriñ Basiiru Sylla imam, sëriñ Moustapha Diop sénateur, lam na waxoon ak sëriñ Xabbaan Mbay moom Baye Aliou Mbay, daf na waxoon ne bëgg-bëggu Cheikh Moustapha bi faw mu am, waaye ñee yàllay dogal muy amee ca ñoom ñu am tawféex la ñuy doon. Tawféex jooju rek la ñuy dàkk waxtu ne. Kon nag sëriñ Cheikh, noo ngi lay yóbbante ca sa kilifa di sunu kilifa ne mbooloo mii soppay Cheikh Moustapha rek lañu. Kër gu ne ngi ci, duñ ne Daaru Xudoos, kër gu ne taalibe ku ne ngi ci, ndax xam nañ ne sopp Cheikh Moustapha mooy li ñuy jariñ, ndax sopp Cheikh Moustapha man dafa am benn sunu mbokkum jullit moo xam ne ca kees dafa ma dolli te bokkul ci yoon wi. Rosi diwaanul Muridina bii Alaaji Maburi Wàdd ma jiite daayira Sëriñ Mbàkke mën na ba fa ne moo ko yoroon di ko jaay, mu gis ko Bolog baa ngi def 20 rusi ak juróom. Juróom-ñaari rusi la ca jaay, mu des 18 rusi. Mu gis ko ne ko man de, xool photo bi rek, ne ko man de jëmm ji ni ma ko soppe buñ ko xamee woon. Wallahi la sim te bokkul ci yoon wi. Ne ko rusi yi li mooy, mu ne ko lii de mooy kuréel gi nga xam ne moom lii nga gis ñu bind ci muy Diwaanul Muridina, tur woowu moo ko joxe woon. Moo waral Sëriñ Ahmadul Muxtaar mii ko fi nekkal tuddee kuréel gii Diwaanul Muridina. Mu ne ko rusi yi ñaata la? Mu ne ko benn bu ci ne 1680, 1680, 336. Mu ne ko jox ma yëpp. Mu boole 18 rusi ak yëpp jënd ko te bokkul ci yoon wi, te ne ko at mu jot naa ci am. Kooku kon dolli nanu loole rek la ñuy wut nag, bëgg ba fas yéene sax ci li nga xam ne moom mooy bëgg-bëggu Cheikh Moustapha boobu, ba la nga xam ne moom la waxoon ne fii defu leen ko nekk benn, ci leen tax a nekk benn ci lay ne ba ngeen nekk benn ma door leen a defar. Defaram googee moom la ñuy wut boobu ba fii ñu toll. Lu fi taxaw ñu tudd askan la ko Cheikh Moustapha, lépp lañ ci jublu rek mooy doon benn. Kon Mbàkke, noo ngi taxawal foofu sunu kaddu di la wax daal ne mbooloom njabootu Cheikh Moustapha gi yëpp, boo delloo ci sëriñ bi nga ne ko ñëpp bokk yi, seex yi, taalib yi, ñoom ñëpp dajaloo nañu fab seen jëmm yi jëbbal ko, ndax mooy Cheikh Moustapha. Tey fas yéene maanaam di déglu ndigalam, di fas yéene it du nu gis ci lenn lu muy tere. Loolu daal la na nga ko seereel te ñun ñii di nga xam ne lu mu gàtt gàtt mbooloo mi am nañ ci 40 at, am na luñ ci xam. Noo ngi jégalu ñëpp nag ci wax ji, lu ciy dëng rek ngeen xam ne sama matadi la, waaye lan jublu woon a wax rek mooy lépp rek mooy la mbooloo mi sàkk woon a wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi dawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi kilifa ak yoon wi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñu ñaan suñu borom guddal aw fanam te wéral ay cëram te mottali yéeneem bi barakatu Cheikhul Xaddim. Di ziyaare bu baax jawriñam ji ko nekkal fii ci Daarul Xuddoos di Sëriñ Cheikh Mbacke Madina. Yàlla na nu suñu borom wan kiimaanu gudd fan ci jëmmam, ba li ko mag ñi bàyyee mu di ko sàmm, yàlla bu ci dara suut, barakat Cheikhul Xaddim. Di ziyaare bu baax a baax kilifa gi ko teewal ci jataay bii di Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde moom Sëriñ Mbacke Madina, di ñaan suñu borom gàttandu leen ak tawféexam ba yéene ji ñu am ci dundal ak sàmm ndonal mag ñi, suñu borom defal leen ci lu kawe njort bi barakati Cheikhul Khadim. Di ziyaare mboolem bokki taalibe yi nekk ci jataay bi ak ñiy dégg sunu kàddu, di ñaanal ñëpp yërmande suñu borom ak njëggalam, barkeb Sëñ Tuba. Di jottali rek ay information door a wax lu jëm ci siyaar bi, te mooy fondation Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mu guy mbind teew si nañ ci jataay bi ànd ak liggéey bi. Fondation Cheikh Mouhamadul Moustapha te sëñ Moustapha Mbacke moom sëñ Fallum sëñ Moussa jiite ko, ñoom it ñu ngi ci biir jataay bi. Liggéey bi nga xamante ni it moo jëm ci wàccaayu màggal Daaru Xuddoos gi, muy njàngum xasida mi daan am ci jàkka ji, nga xam ni tey lay tàmbale ba ajjuma, guddi gu jot ay kuréel di fi ñëw di jàng, te diiwaanul Muridina ci njiital sëñ Ousmane di ko saytu. Loola ñu ngi koy fàttali bu baax. Sëñ Xaadim Siise moo yor njàllum njàng ma, waaye lu jëm ci saytu ña nekk ca barab ba, ca teraanga yi war ci ñoom, sëñ Ousmane da koo dénk fondation Cheikh Mouhamadul Moustapha bi, muy sëñ Moustapha Fallilou, ngir ñu taxawee ko. Loolu itam ci yaatal liggéey bi rek la bokk, nga xamee ni liggéey bi day dox te ci loxoy gone yi la jëm, ñu bëgg leen a teel a toqi, teel leen a yan bañ xam ni ci seeni loxo la jëm.
Ndax sëñ Moussa dafa daan wax ni lii ngeen yor, teel leen a xamal gone yi ni leen ci lañ bokk. Mbubb bu la wóoree ni da nga ko sol, doo ko tilimal, ndax da nga ko sol, ndax boo ko tilimalee fóot ko dana la doy soxla. Moo tax loolu ñu ngi koy fàttali bu baax a baax. Di fàttali itam ni cérémonie religieuse bi aju ci màggaluk Daaru Xuddoos ren gaawu lañ koy def gannaaw tàkkusaan. Loolu itam dan bañ dara mejj ca bis ba. Bisu màggal gi guddi la, guddi gi lañ soxla, li tàmbalee timis ba jant bi fenk. Loolu la sëñ Moussa woote, te loolu bëgguñu dara dugg ca lu wuute ak leenu borom joxoñoon. Moo tax cérémonie bi samedi lañ koy def, bu ne suba la màggal. Sëñ baa ngi koy fàttali bokk yépp. Loolu na xaaruñu ci gan, waa dëkk bi lañ ciy xaar, ndax la muy wax itam xëy na gan ñi dañ ko yóbbaale, waaye dëkk bi la concerné, muy worma ji ñu war a nekk ak sëñ Touba ak li taxoon suñ maam yi gàddaay fekk sëñ bi. Loolu rek la ñuy fàttalante. Loolu ñu ngi koy bàyyi lu xel bu baax a baax. Su noppee nag, sëtaati sëñ Moussa yi am nañ ab conférence boo xam ne ñoom it fas nañ ko yéene def ci guddi gi mu jëm fajar. Loolu itam ñu ngi koy fàttali mboolem bokk yi. Loolu ay information la yoo xamante ne ni dafa aju ci màggal gi te ñu war koo xam, yóbbaale ko, te it suñu wàll na ci ñu war koo taxawee. Kon noo ngi sant bu baax. Kon mbokk yi, noo ngi sant Yàlla bu baax a baax, di sant jëwriñam ji nga xamante ni moo fi nekkal Cheikh Mouhamadul Moustapha, nekk ci kanamu njaboot gi, di sëriñ Cheikh Mbacke Madina, ci melokaan wii nga xamante ni moom la ko suñ borom bindee. Nu fekk ko ci nun, danoo judd fekk ko mel ni mu mel, mu doon suñu jëwriñ it ci kër gi, ndax ay baay yu fi nekkoon ba tey Yàlla dogal mu doon jëwriñi kër gi. Nuy sant Yàlla bu baax a baax ci melokaan woowu yi ko suñ borom melal, di ci sant suñ borom yi itam, ndax sëñ Blaat day wax ni nit lu mu fekk ci kilifaam loolaay sansam. Te nun bu fekkonte ne ni ab teg la, dañuy wax ni cër ba gën a doon ñoo ko teggi, ndax jaamu Yàlla la bu nangu ak njaam, ab jullit la bu rafetal ak njullitam, taalibeeb sëñ Tuubaa la bu ko gëm te doyloo ko, ku yéene ñépp jàmm la, nit ku jàmbure la, ku gàttal ab tànkam la, ku gàttal aw làmmiñam la. Loolu mën nañ koo seede nun ñépp, loolu lañ xam ci moom. Di sant bu baax a baax itam rakkam yi nga xamante ni ñoo topp ci moom te nangu kilifteef, tax bëgguñoo doon dara, feeñu ñu ci dara, kenn gisu leen fenn, kenn xamu leen ci dara. Ñu bari seeni tur la ñuy dégg waaye xamuñu leen ci jëmm, te nangoo toppee rek leen ko yóbbee. Te loolu aw sas la woo xam ne dañ ko fee fekk. Kon sëñ bi noo ngi leen di ñaanal bu baax a baax, di am mbégte, di gën a góorgóorluwaat, di feddiluwaat sunu laxasaay ngir yoon wi ngeen nu wan ñu leen jaar jaar. Ndax kër gii moom Cheikh Mouhamadul Moustapha mi ko sanc, ba mu demee ba ñaaw njot ci boppam, xam ne ab liggéeyam mat na, dafa wéet ak sëriñ Cheikh Mbacke ni ko àdduna soppiku la baaxoo, te da àdduna dana soppiku, ma bëgg bu àdduna soppiku nga jiitu sëriñ topp ci yow, ndax danga ko man. Sëñ Cheikh ni ko danaa ko man. Mu wéet ak sëñ Mbàkke Madina ni ko àdduna dana soppiku te soppiku la baaxoo, ma bëgg bu àdduna soppikoo Cheikh jiitu sëriñ nga topp ci moom, ndax danga ko man. Mu ni ko danaa ko man. Mu woowaat leen ñoom ñaar ni leen la ma doon kenn kenn ak yéen laa bëgg nu wasoo ko, àdduna dana soppiku te soppiku la baaxoo, ma bëgg bu àdduna soppikoo Cheikh nga jiitu sëriñ topp ci yow, bu ëllëgee ku ca war a topp Yàlla xam na ko, ndax da ngeen ko man? Ñu ni ko danañ ko man. Mu ni leen kenn ku nekk ci yéen defal naa la loo xam ne mën ngaa toog beru doo gis sa morom te du tee sa àdduna di jag, waaye bu ngeen ko defee sagalu leen sëñ Tuubaa, siggalu leen. Dama bëgg ngeen ànd te Yàlla tax, lu fi nekk nekkal fi ñëpp. Ànd boobee nag wan ngeen nu ci lu kawe sunu njort, wan ngeen nu ci loo xamante ni nii ëpp na sunum xel, te bu nu royee ci yéen du nu jëm. Moo tax kër gi kuréel yi bari na, tëni yi bari na, waaye loolu lépp te tekkiwut ak tàqaliko ak am ab ànd rek lay tekk, ndax jëmm rek la. Jëmm loxo da caa ne, tànk ne ca, bopp ne ca, bët ne ca, waaye teewut buñ ne jëmm ji tuddaale nañ ñëpp. Sëñ Moussa nu ëmb nun ñëpp, benn jëmukaay boobu rek la nu am, te noo ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Kon noo ngi sant bu baax a baax a baax a baax ci cër bii nga xamante ni moom la nu suñ borom defal. Ñu ciy sant Yàlla bu baax. Di fàttali bokk yi ci wàccaay jëm ci bis boo xamante ni bis bu ni toll amut ci yoon wi, bis bu ni toll amut ci lislaam ji, ndax bis bi kim toll noonu ci moom kenn képp la ci Yàlla, muy Sëñ Tuubaa. Sëriñ bi la sun borom soob mu melal ko ni mu ko melal. Amul koo koy tëkkaleel ci ñi ko weesu, amul koo koy tëkkaleel ci ñim jamonoonteel, ñiy ñëw gannaawam, ku mel ni Sëñ Tuubaa nekku ci. 100 yonent, 1000 yonent ak 20,000 yonent yi Yàlla wàcc ci kaw suuf, seenu nit ku mel ni Sëñ Tuubaa newu ci.
Kon bis bi benn dong la war a doon, benn bis la, amul bis buñ koy nattaleel, amul buñ koy gam-gamleel. Bis la boo xamante ne ni ku ko sam xel nanguwut wala sa xam-xam mayu la ko, sa jikko la moo la ci génne, waaye du teg sub diine, du xam-xam bu la suñ borom sopp roof mënta nekk, du xam-xamu diine du la. Kon war na bàyyi xel bu baax a baax. Bis la boo xam ne daal sëñ Moussa nee na yitte ju jar bañaan bañ fee fanaan si Yàlla sakku. Nit nag mën na ko wutal boppam, waaye yitte ju jar bañ a fanaan si Tuubaa guddi ashirina muharram suñ borom sakku ko. Guddi googa nag fépp fu ko way dégg war naa jaral sol dalli weñ di dox ba fu mu xare, doonte àggoo it suñ borom xam na sa yéene te dana ko mettali. Kon noo ngi soññi ñëpp, di fàttali ñëpp, di feddiliwaat sunu laxasaay nag, di gën a jaajuwaat di toppee. Toppe gi itam nag ci kaw ab joxoñ rek lañ koy teg, muy borom kër gi nee na sëñ Tuubaa ma jur, dégg naa ngërëmam, waaye juba ma doy. Keneen ku jéem a làqutoo la neen jàpp ne war nga caa mën a jaar ba potoxlu ba jàll, sa xel ak sa xalaat nga ci jëfandikoo, waaye jëfandikoo ndigal. Waxoon na sun maam yi ni leen képp ku ngeen mënta jaamuloo Yàlla, mun leen a tax mu lëggeel Yàlla, na ngeen teel a génn ci moom. Ñii ñu topp foofu rek lañ ne. Sëñ Cheikh Madina boobu joxoñ la ñu joxoñ, sëñ Tuubaa rek la ñu won. Bañ na ba nanguwul kenn ku fi ami taalibe ku dul sëñ Tuubaa, mel noonu sëñ Tuubaa rek ku fi ami taalibe. Li ñuy digge ci taalibe yépp sëñ Tuubaa képp ko man. Ñun ñi ci des ñëpp ay jëwriñ lañ yu sàppe ci gannaaw sëñ Tuubaa, te loolu la ñu wan, moom la ñu joxoñ waxtu wu ci nekk. Loolu moo di bëggam te bëgg na nu xam ko te bàyyi ko xel. Àjjana mooy li gën a tedd, li gën a màgg ci li suñ borom di terale al abraar. Innal abraar la fi naim. Képp ku yaakaar ni war nga ko mën a jënd ci njëg gu yomb, xamoo li ngay wut. Nanu jéem a soppi ko bu baax a baax, te sax ci jaamu Yàlla, te sax ci ak njub, te bàyyi Yàlla xel. Suñ borom dara sëfu, dara obligé wu, du bàyyi faalu kenn ba fu la neex ngay xëy, te lim wax du soppi ko. Kon noo ngi feddiliwaat sunu laxasaay, di gën a ñaan nag, tey ñaan taalibe yépp nu maase ñaan sun sang seenu sun borom booleel, sun borom guddal seeni fan te wéral seeni cër te mottali seen yéene. Yàlla bu nu Yàlla jéppi ci ñaan ci yéen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Seex Mbàkke Madina. Di am mbégte mu yaatu ci teewaay ci jataay boo xam ne jataay bu ñu miin la, muy jataayub njabootuk Seex Muhammadul Moustapha. Njabootuk Seex Muhammadul Moustapha fuñ fi mën a nekk ñu dajaloo ba doon ak kuréel, njaboot googee ñoo fi daje tey ci ndigal loo xam ne sëriñ bi dafa fekkoon ay woy juróom def ko fi. Sëriñ bi nag sosu fi dara, waaye fas yéene naa sàmm, fas yéene naa sàmm li mu fekk te muy lu fi yàgg. Ndax bu kenn fàtte wut ne Cheikh Mouhamadoul Moustapha ba mu fi jógee ak léegi mat na 80 at ak lu topp. Kon kooko ñaboot gam bàyyi woon ñu sàmmal ko ginnaawam ba agsi fii mu toll, dara rapp ci, dara raafu ci, dara naxu ci. Kon ñi ko yoroon jàmbaar lañ, te ñi ñu àndaloon itam ay gor lañ. Kon gor yooyee rek ñoo jur ñi fi nekk ñi. Kon sëñ baa ngi di leen fàttali ne bis bii nu jëm te sunu way jur wi fi nekkoon doon ko fàttalee ci bis bii, na ñëpp xam ne ku fi jóge ba ñu àgg ca bis ba, sa yitte yëpp na nga ko yeesal, feddali ko, jëme ko ci lu jagal bis booba. Ndax bis la boo xam ne Cheikh Mamadou Moustapha mi ko taxawe woon, ba mu koy taxawee ay nit la àndaloon, ba mu fi jógee ba tey itam aw nit la fi bàyyi ñu di ko taxawee. Kon buñ mujjee puso bi mu réer, na ñépp góorgóorlu ci farlu ci te taxaw ci te rafetal ko, teñ bàyyi xel ormay sëriñ bi ci dëkk bi. Loola bum ñaaj mukk, fu mu mën a ñaaja, fu mu mën a doon, bu mu doon kër Cheikh Mamadou Moustapha. Ndax bu ñaajoon kon lépp ñaaj, te fexe woon na ba lépp jag. Kon ñi fi nekk itam nañ bàyyi xel ca loolee.
Kon sëñ baa ngi sant ñëpp di leen gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.